الدين والوطن مولانا العبد الخديم أحمد بن محمد بن حبيب الله. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi yëkkati kaddu yoo xam ne kaddu yu ndigal la, yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëriñ bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Muy kaddu yu yëkkati jëme ko ci ganam gi nga xam ne ca dogalu suñu borom moom la Yàlla def tey mu jiite réewum Sénégal, di président de la République Bassirou Diomaye Faye. Kon sëriñ bi nee na mi ngi yëkkati kaddu yu nuyoo ak dalal jàmm ak cant ak ngërëm jëme ko ci yow ak mboolem délégation bi nga àndal bépp, te buñ ci tuddee sa soxna yóbbaale ci mboolem ministère yi, ndax kenn desut, ndax ku gis ni nga ñëwee rek nga xam ne li nga am lépp andi nga ko. Loolu nag sëriñ bi yëg na ko bu baax, yëg na ko la ko jëkk, waaye gën na ko yëgaat. Kon mi ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal itam. Am na kàddu yu seere it yu mu wax ne naa la ko wax, ndax Yàlla suñ boroom moo wax ci Alquran ne: "Allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir." Yàlla mooy def nguur, moo koy jox ku ko neex, moo koy jëlee ku ko ci ku ko neex. Kon nag Yàlla def na suñ boroom teg la fi, waaye keroog ba mu la gisee rek la Yàlla def cofeel gi nga am ci moom, moom itam mu am ko ci yow, di ko seere fa néewut. Te la ko ci ëppal solo mooy nee na diine ji nga xam ne gis na ko ci yow, ba ca desit gis na ne sa yitte jëpp mooy jéem a liggéey réew mi. Loolu nag yëg na ko bu baax. Kon nag nee na la ci desaat nag mooy ni ngeen jëmee seen yitte ci dëkk bi, ndax am réew moom ñëpp ko bokk, kenn ci digg ba ka gën a fegge ñëpp ci bokk. Waaye nag xam ngeen cër bi Sëriñ Tuubaa am ci réew mi, moom itam xam ngeen ni mu toll ci réew mi. Loolu nag sëriñ bi waxtu woon na day faral di wax ne Yàlla balaa fay jëf day fay yéene ba noppi. Ba nga toogee rek ñëw fi dénk ko sa bopp, tam xam ne dëggu na ci yow, nee na boobu la la ko téyel te fas yéene la uuf, jàppale la ba li nga xam ne yaakaar ji nga xam ne réew mi am na ko ci yow, Yàlla mottali ko. Ndax Yàlla suñ borom moom du juum, lu mu def rek moo tax moo xam la tax mu def ko. Asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al lahu fihi khayran kasiran. Kon nag nee na mi ngi lay ñaanal jiite gi nga jiite réew mi, te bi nga fi ñëwee keroog ñëwaat fi tey lépp daje naa ko taw. Loolu nag kon mel na ne màndarga mu rafet la. Te borom bis bii bi mu bàyyi ko Jeewal di wuy ji gouverneur ca Ndar, ci biir yoon wi taxaw naa tawte. Wa nahnu namshi wal mataru yarufu alina da'ifan. Ku dem ci téere yi da nga ko ci gis mbind mi. Kon loolu màndarga mu rafet la. Yéene ji nga am ci dëkk bi it xam na ko, ndax mboolem ku ministère boo xam ne mi ngi ci sa ron, tàmbalee ko ca sab xarit di premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem ministère yi nga xam ne ñoo fi ñëw ñëpp, bàyyiwuma kenn, ndax boo lim nañ ko te boo limaatee da ngay juum. Waaye ñoom ñëpp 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 ñëw nañ fi, ku ci ne it def na yéenam, def na lam man, def la mënut. Ndax ku xam nguur guy door a tàmbali, bu ngeen ko jëfatoo nit du tax ñu mere leen ci, du tax ñu sikki leen ci, ndax xam nañ fi àdduna tollu. Waaye nag nit bu amul lu dul lenn nga taxaw ci jàppale ko ci def ca la nga mën ak la nga mënut, la ca des loo ci jëfutoon itam dala koy jégal. Te ñoom ñëpp nag kenn desut, ku ci la def nga la nga man, def nga la nga mënut. Kon nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom kattan la, dëgëral la, na nga xam ne daal kóllëre gi ak cofeel gi lépp téyel na ko, téyel na la ko, nongul na la ko. Tey dal na am xel ci yow itam nag. Démb rek waxaat na ko mais sama xel dal na ci moom. Te sëñ bi moom du waxe bakkan.
Koo xam fi mu toog, xam jataay bi mu toogee, xam fi mu toll ci diggam ak boroomam, lépp lu muy wax rek ngir Yàlla tax mu di ko wax, ndax moom amul lu muy séentu ci kenn, amul lu muy bëgg ci kenn. Kon nag bu Yàlla defee suñ borom def mu gis ne rek nga am ci moom ak cofeel, mu am ci ak cofeel, loolu tawfeex la jure suñ borom defar. Kon nag mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la gërëm it ci mboolem yéene ji nga xam ne am nga ko ci réew mi, ci mboolem këri diine yi ci biir réew mi, waaye mboolem Sénégal yi ci réew mi yëpp. Ndax moom lam la waxoon rek, Sénégal gépp jàpp na ak njabootam lañ. Foo liggéey ci réew mi rek jàpp ne defal nga ko. Kon nag nee na yéene ji nga am ci biir dëkk bi xam na ko, moo tax du la ci soññu, ndax nit bu fekkee sa yitte da ko ñor, amul lum la ci soññaat. La ca des sax mooy nga xam ne moom taalibe li am mooy ak njaboot gi. Njaboot gi nag mooy ña ci jiitu mooy ñi yaakaar Sëriñ Tuubaa, waaye nag te jullit yëpp ak réew mépp seen yaakaar la, ndax fii mu toll ñëpp ko yaakaar, ku jaaxle ci réew mi ci moom nga ñëw. Kon nag nee na yërmaande joo gën a am ci nit ñi rek, nee na xam na nga xam ne moom nga ko defal, te rafet nañ njortu ci ne loolu am na ci sa digg ak ñoom. Dëkk bi itam lépp loo fi def rek, nee na na nga xam ne payug Sëriñ Tuubaa moo la cee xaar, ndax Sëriñ Tuubaa kenn du ko liggéeyal du ko rëccu. Ba ca des nag mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam. Xataayu barab bi moo tax, waaye ñoom ñëpp yëg nañ ko, waaye ku ci ne la mu wax mooy fu sëriñ bi teew yóbbaale nañ ñun ñëpp, genn kàddu la am muy jëmoom. Waaye nee na mi ngi lay dénkaat njabootu Sëriñ Tuubaa gi, di la wax ne nga ubbil say buntu sa digg ak ñoom ñëpp, tàmbalee ko ci njabootu boppam gi, tàmbalee ko ci ñi nga xam ne seen maam ya Sëriñ Tuubaa di leen defaroon te ñu yaatu. Ña ci des nag mooy bokk taalibe bi topp seen ginnaaw, lépp loolu lañ defal xamal ne moom nga ko defal. Kon loolu moom mi ngi la koy dénk, di la dénk réew mi yëpp nag. Te la ci ëpp mooy ndax ad-diinu nasiha mooy na nga xam ne nga masuuliya bu rëy, ndax ku Yàlla dénkum réew rek xam na la tax mu def ko. Allahu a'lamu haythu yaj'alu. Waaye kon mi ngi lay digal lépp luy boole réew mi ak lépp luy dajale réew mi, ba ñi nga xam ne bokkuñu ñoom diine sax ñëpp nekk wenn say ngir jëm ci jàmm, ndax nañ xam ne Sénégal toll na foo xam ne xéew ci feeñ, jàmm rek mooy li ci jiitu. Kon nag lépp loo mën ci dajale nit ñi te gis na ne yaa ngi dox jëm ci, kon mu ngi la ci soññ nga gën cee góorgóor, di la ci ñaan Yàlla defal la ci ndam. Di ko jeexale rek nag ci bis bi nga xam ne moo la tax a jug, ndax dox nga lu ma 200 kilomètre di màggalu Tuuba. Màggal gi moom daanaka ñëpp xam nañ li ko waral. Sëriñ bi fi bàyyi ko ngir liggéeyali rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ngir xeet li bindeef yëpp, yëmaloo ko woon ci ñoom. Ba Yàlla def mu tukki ba dellu si waat ànd ak ndam lu rëy. Bi ñu ñibbisee itam nag, ñaari bay dem njëkk wax, benn bi dafa wax ne afawtu anil a'da'i turran li wa shiman nafaahum li xayri samadan lastu atuhum, jéggal naa samay noonu yëpp. Ba ci dolli ko mu ne ij'al wujuhi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamihil xalqi niiraana. Kon lim doon liggéeyal liggéeyal ko képp ñu ko yaakaar, waaye mboolem ko di jullit rek dugalaale na ci biir liggéey boobee. Liggéey boobee nag mooy sant Yàlla, ndax sant dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Moo tax Iblis ba muy waxante ak suñu borom bokk na ci la mu ko wax: summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim waaye wala tajid aktharahum sakirin. Kon xam na ne sant lu jafe la. Sant nag ñetti xeet la, mooy cantu làmmiñ, cantu xol ak cantu jëf. Cantu làmmiñ mooy la in shakartum la azidannakum. Cantu xol nag mooy wa ma bikum min ni'matin fa minallah, nga xam ne gépp xéewal gu am Yàlla la ko jox. Cantu jëf nag mooy i'malu aala Daawuda shukran, waaye déggale suñu borom teg wa qalilun min ibadiya shakur. Kon bis bi bis la boo xam ne Serigne Touba dafa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég na ko ci ñëpp santale Yàlla, moo ko njëkk a defal boppam ba Yàlla def bis bi ak fii tey. Ba daaw ci xayma 5 800 000 wax na ne dugg na fi buñ ko boole nii ci dëkk bi, te at mu jot day yokk. Kon loolu bis la bu rëy boo xam ne xalaat yi ngeen am.
Ngir jëme ko ci dëkk bi rek mooy tax dëkk bi lu màgg màgg man ànd ak dëkk bi bu faw. Kon nag mi ngi lay santaat bu baax, di la gërëm, di gërëm mboolem nag sa ministère yi, bayu ci kenn, tàmbale ci premier ministre ni ma ko waxee, baag ci ministre de l'intérieur bi nga xam ne moo doon taxawu màggal gi, bàyyiwuñ kenn. Di jeexale rek kàddu yi nga xam ne sëriñ bi wax na ma ko, jëme ko ci bokk jullit yi ak bokki taalibe bi, ndax màggal gi ñëpp ñëw léegi. Mooy ñu xam ne safoor si lay waxal, nañ gën a ànd ak dal ak ndànk, ndax daaw lu ëpp 20 nit ak nangam faatu nañ ci accident. Loolu bari na. Kon nit ñi nañ ànd ak dal te xam ne la xaddis boo waxoon rek, fattaqullaha wajmilu fi talab li anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha. Nee na ragaleen Yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo, ndax benn bakkan du faatu lu dul la ko Yàlla binduloon ci wërsëgam jot na ca. Kon na ci ñëpp ànd ak dal. Ministère bi wax na ko démb, ndax ñëpp jaaxle ci accident yu bari yi, te accident yi nag dëgg la dogalu suñu borom, waaye am na ci dogal yoo xam ne nag sa nit ak doomu aadama ak càggante nit la. Kon nag sëriñ bi bu soñoon ñëpp ñëw ci màggal gi delluwaat ci jàmm, ndax at mu jot accident yi di gën a métti. Def nañ ci autoroute yëpp, waaye gis nañ autoroute sax mu ëpp accident. Kon loolu am na ci loo xam ci nit ñi la. Kon ne ñëpp ànd ak dal, ñëw xam ne tuyaaba la ñuy sàkku si, ngërëmul Yàlla la ñuy sàkku si, ndigalu Sëriñ Tuubaa la ñuy fas yéene jëfe si. Kon nag bu soñoon ku ñëw ku ne nga delluwaat ci jàmm, àggaat ci jàmm, bañ am benn gàllankoor, fekkaat fa sa njaboot. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.